Khalifa Ababacar Sall tontu na Karim, tontu na ki nga xam ne moom mooy Bassirou Diomaye Faye. Noonu la ko journal yi waxee, ab tontu lañ ko def ñoom. Ndax lu tax ñu def ko tontu mooy Bassirou wax nañ fii barki démb ni bu ñëwee dina changer monnaie bi, maanaam daal suñu xaalis bi ñu yor ñu yokk ko, peut-être am suñu xaalis bopp. Moom nag nee na gisul loolu. Li mu gis daal mooy mën nañoo yokk doole xaalis bi, continuer téye suñu xaalis. Nee na loolu moo war a nekk mbir mi. Waaw, maanaam ñu fexe ba yokk doole ji CFA bi.
Jërëjëf soxna bu Khalifa Ababacar Sall di candidat ci élection yi. Di ku yàgg ci réew mi, yàgg lool ci politique. Xam ni réew di doxee. Bu waxee loolu danañ ko koy nangul bu baax à 100%. Ndax boo xoolee, boo demee Gambie gii rek, bi Yàlla dogalee Yaya Jammeh fexe ba am xaalis def ci photo boppam.
Waaw.
Bi Adama Barrow ñëwee nee day sensé xaalis ba, dindi photo Yaya Jammeh, ba mu ko sensé xaalis ba daa daanu. La ñee amoon sax mënatuñ ko am léegi.
Ah oui.
Waaw, xaalis ba daanu.
Dañoo dindi photo ba.
Da doon dindi photo ba naan day defaraat xaalis ba far yàq.
Kon xaalisu Gambie Yaya nekkatu ci.
Xaalis su Bambi Yaya nekkutu sa, te Yaya ba mu say nekk moo ëppoon doole léegi.
Ah oui.
Waaw.
Foo jëlee information yi?
Non, wér na. Léegi nag kon boo ñëwee am réew takk rek.
Gambie ban xaalis lañ yor?
Gambie kay xam ma ban xaalis la daal, waaye xaalis la. Ñu ngi say jënd, ñu ngi say jaay, waaye daal en tout cas wàcc na. Léegi nag kon bu Khalifa ñëwee bañ li dal Gambie dal ñu, mu ni léegi au lieu que ñuy changer xaalis mais nañ ko yéegal. Loolu mooy wax ji. Xaalis Sénégal nañ ko yéegal mu am valeur. 10 dërëm boo ko amee nga war see mën a dem Kër Massar. Gambie bi 10 dërëm yi mën nga see dem fu la neex. 20 mën nga see dem fu la neex. 1 million yi moom milliardaire ngay doon.
Ah oui.
Waaw.
Ca Gambie.
Gambie moo ñu gën xaalis.
Gambie.
Waaw.
Ah Assane.
Assane wax du deñ.
Ah Assane, yaa ngi xuus rek.
Non, dama wax.
Gambie fan la ñu gënee xaalis?
Xam nga Gambie fu ñu gënee xaalis. Fii
Waaw, léegi xaaral, léegi xaaral, un CFA ñaata dalasi la?
Non, man xam nga man xam ay galaxie.
Ah déet, nga bëgg
Mais dama lay leeral, gis nga tey jii bu fekkee Xoolal.
léegi un CFA. Waaw.
Fii boo fi yoree 1 million.
Waaw.
Boo si jëndee terrain mënoo see tabax, mënut a jënd terrain mënoo see tabax sax.
Waaw.
Te Gambie boo fa amee 1 million mën ngaa tabax sa terrasse ba mu àgg. Gambie mën nga 1 million mën nga Man Gambie boo fi yoree 1000 francs Waaw.
Ngeen chroniqueur yaa ngi xuus de. Modou. Un million mën nga faa tabax kër. Gambie.
Gambie 1000 francs yi Gambie mën nga saa wër Gambie.
Waaw, ñun
1 million, 1 million Gambie mën nga saa jënd oto.
Tabax fa di ko loué.
1 million Gambie.
Modou, Man damay dem Gambie tabax fa di ko loué.
1 million Gambie mën nga saa jënd ab oto Gambie.
Tabax fa kër loué ko.
Waaw.
1 million.
1 million mën nga faa jënd kër. 1 million mën nga saa tabax kër Gambie.
Allahu akbar. Kon Gambie seen xaalis bari na doole.
Gambie seen xaalis.
Mais kon Gambie seen xaalis moo ëpp doole xaalis kii seeg naka kii bi euro ak dollar laa bëgg a wax.
Man daal euro ak dollar man.
Non, parce que euro mënoo, euro 1 million mënoo ca tabax kër.
Non.
Dollar 1 million mënoo ca tabax kër.
Seen dundin la ñoom, mais dundinu Gambie laa wax ak xaalisu Gambie.
Te yow sax ma ne Gambie ñu ngi ñuy seetaan.
Ñu ngi ñuy seetaan, mais dundinu Gambie ak xaalisu Gambie, ñoom waa Gambie ñu ngi si gis seen bopp en 100%. Waaw, en 100%.
Qu'il a raison de, parce que xaalis bi 1 million boo demee wecceeku ko foofu. Doo xam mën a xam ñaata la, parce que ñun xamuñu dala si.
Waaw, 1 million Gambie dalasi, 1 million 800 Gambie mooy 800 000 francs CFA bu Sénégal.
Waaw, waaye bu dee Gambie laa la wax, mën nga ko saa am. Moo tax nga xam ne Sénégal, xaalis Sénégal baaxut.
Ah Assane.
Léegi nag kon ab
Waa léegi 800 000 rek jamono tabax kër.
Waaw, loolu mënut a nekk 800 000 bu dee Sénégal, nga xam ne kon Sénégal deltu na ginnaaw si wàllum xaalis.
Terrain de moom.
Sénégal fi mu ne nii yow 800 000 bu ñu la ko
Waaw, mais Assane ko sax xam ne kon jar na nit am fii 5 millions dem Gambie tabax juróomi kër.
Boo demee milliardaire ngay doon de. 5 millions boo ko amee Sénégal, boo demee Gambie milliardaire ngay doon. Yàlla xam na ko. Li ma la wax kay du deñ. Kenn du la am commentaire ni li baasan li mu wax dama koy dindi. Kenn du ma la 5 millions Sénégal, boo demee Gambie milliardaire ngay doon.
5 millions boo ko yoree fii, boo demee 4 millions. Non, 4 millions la foofu.
Ah.
4 millions la foofu.
4 millions lan?
Dalasi.
Déedéet, man la xaalis boo am fii boo demee Gambie nga tekki. Léegi nag kon Khalifa Ababacar Sall bu ne nañ valoriser xaalisu Sénégal, maam mu am njariñ si ñun. Ba nga xamante ni tey jii ku yor 10 000 am xaalis, mais looloo yoon. Ku yor 1 million am xaalis. Mais fi mu ne nii ay 94 milliards yi nga fiy dégg yëpp, li koy waral mooy xaalis bi moo sëkkanatut. Léegi yow xaalis saaku ceeb 20 000 francs lay jar presque léegi. Boo demoon Gambie gee, ñoom seen kii 20 000 francs yi mën nga see jënd ay saaku ceeb yu bëri.
20 000 francs.
Waaw, Gambie. Kon nañ fexe valoriser xaalis bi, mais buñ duggee si sensé ko mën nañoo daanu. Xaalis bi mën naa wàcc.
Kon xaalis bu ko yaayaa di yor kon gënoon naa am doole.
Waaw, gënoon naa am.
Kon 1 million mën nga ci tabax ñaari kër.
Waaw.
Normalement. Kon daal Khalifa Ababacar Sall li mu wax.
Waa Rési nee nañ mën ngaa dog bu la ndox jegee.
Ñoom de dañoo maîtriser wul li may wax te xamuñu ko. Waaw, xamuñu ko.
Man kay Aysa moom maîtriser na Gambie. Aysa moom balaa émission bi jeex war naa indi ji leeral.
Non, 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 maîtriser.
Non, non, mais waa Gambie, xaaral Assane, il faut waa Gambie woo ma.
Bu ñu la wooyee lan la ngeen di laaj?
Non, non, lii nga wax.
Lan laa wax?
Maanaam 1 million ba nga tabax ci kër Gambie.
Waaw, dama ne la 1 million Gambie, boo fa amee 1 million mën nga saa tabax kër. Loolu laa wax, maa ko wax.
Waa léegi waa Gambie il faut ñu woo ma.
1 million mën nga saa jënd oto Gambie, maa ko wax.
Ban oto? Oto de fowukaay.
Da nga jënd oto de Gambie. Man kay li ma wax du deñ change bu te kenn dun la 1 million Gambie mënoo caa am oto, mënoo caa tabax kër, munta ne kenn du ko weddi. Li ma la wax man, lu ma la wax day leer, voilà. Lépp lu ma
Waaw, kii de nee na Jo nee na Assane, non, ñun waa Gambie n'est pas d'accord.
N'est pas d'accord, du ko daa nekk Gambie, kooku nekk Mauritanie gi jaawale Mauritanie.
Am na Gambie bu nit Assane teg na meew de.
Aya, na ko naan de, ko tegee da nga ko naan. Man li ma la wax du deñ, voilà.
Lii di kenn musu ko gis. Ma ne dinaa Modou, bu ñu paree ñu dem Gambie, li ñu yor ñu jënd ko foofu ay kër.
Man nga ko jënd ay kër, ko luyee di waat di tëdd.
tabax ko daal di koy luyee dellu Ah.
Waaw.
Tëdd muy dox.
Waaw, waaye te boo ñëwee fii nag moom du kii moom xaalis Sénégal moom.
Ma jigéen, noo gisee propos yi Khalifa Ababacar Sall? Dafa mel ni ñii dañ ko indi ci contexte ni day weddi Bassirou Diomaye. Moom daal li mu gis mooy nañu resté ci xaalis bi, fexe nag mu am doole. Nga xam ne liñ ci bëgg a def mën ko cee def.
Waaw, suy bu c'est que waa Pastef dañu bëgg Sénégal boo xamante ne ni bu autonome lay doon, parce que franc CFA bi, c'est vrai que ñun xamuñu ci affaire u xaalis bi dara. Peut-être ñi nga xamante ne ni ñooy wax ci wàllu économie ñoom xam nañu, mais xaalis bu nga xamante ne ni yow defaroo ko, dañ koy defar indi la jox la, munul yem ak ki nga xamante ne nii dëkk ba dafa am xaalisu boppam. Peut-être ñoom loolu la ñu bëgg pour mën a am Sénégal boo xamante ne nii dafay développé, ndax réew yi ngay gis nii yëpp ñu développé, da ngay gis ni Amérique seen dollar ñoom ñoo ko moom.
Si.
Europe da ngay dégg ñu ni la euro la ñu yor, mais Sénégal lan nga fi dégg? Franc CFA. Léegi bu taxawee di tëkkalee Gambie, peut-être Gambie ñoom dañu yor seen monnaie bopp, te dañuy faral di dégg que ni Gambie kat ñoom seen dund dafa yomb par rapport ak Sénégal. Xam nga Sénégal dund gi dafa cher. Boo yoree 1 million tey si weer bi, weer bi dee nga yor ko rek, balaa muy def 15 jours mu jeex, parce que da ngay seet niveau de vie bi Sénégal toll.
Balaa def 15 jours mu jeex.
Bu dee yow appartement bi nga yor son yi bu waa déglu ma ma wax. Waa da nga may déglu. Bu dee yow appartement bi nga yor yaa ngi fay 350 000 son yi bu
Mi ngi lay saraxe de, dégg nga, taxawal, mi ngi lay
saraxe. Man damay joxe exemple, damay joxe exemple. Bu fekkee yow da nga yor appartement boo xamante ne ni weer bu dee dañ lay wax 400 000 nga fay jox. Ñaata mooy des ci xaalis bi? Du 600 000. Di nga fay courant, fay ndox, jënd dund, jënd lépp ak
Mais yaa bëgg appartement 400 000, appartement wu 100 000 a ngi fi.
Mais Fan la ne?
125 000 ak 150 000. Ah.
Fan la nekk? Supposons, waa d'accord, nga dem Kër Massar nga am fa appartement à 150 000.
Budul Kër Massar Non, budul Kër Massar.
Waa d'accord, déglu ma. Nga dem Kër Massar am fa appartement 175 000. Imaginez ngay xëy chaque jour di dem biir ville Dakar, ngay lakk peut-être 5000 wala 10 000 essence.
Di lakk 5000. 5000.
10 000 essence yooyu noonu, calculer le mois ñaata la lay jox. Mook ki nekk ci biir ville bi loué ci appartement 400 000 yi ñoo yem. Donc niveau de D'accorduma ak moom, moom na jéem a
Kon da ngaa d'accord ak Khalifa?
Non, D'accordal ak moom.
fexe. D'accorduma ak moom.
Da nga war a d'accord Yokk xaalis bi dañu war a
Na jéem a fexe dem xool benn yeneen propos wala beneen programme, mais du waruloo ñëw nga sukkandiku ci programme mu jàmbur pour di ko jéem a genre kii, comment ni ñu koy waxee noonu ci olof, ñàkkal fayda.
Moom bu ñëwee xaalis bi lim si yaakaar. Non, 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 non.
Parce que programme Pastef sooy Assane, s'il vous plaît, da nga may bàyyi ma déglu.
Non, ku dul fayda de. Tudd ko sax, tudd ko de. Man de bu ma ñëwoon xaalis xalaat CFA li ma si gis mooy dooleel ko.
Waa d'accord Assane.
Journaliste yi ñoo ne est-ce que tontu Khalifa?
Waa léegi xam nga am na gars yi commenté bi nee nañ Assane bu fi saa nekkul lu ko neex lay def, bul nangu gars yi.
Déet, man yaa ne ma wax, il faut nga wax si de, te man li ma si xalaat buy wax kay naa si wax sama
Waaw, léegi da nga koy bàyyi mu def. Yow léegi boo amee looy cabaxal man ngaa kii, waaye nee na da nga koy ruube, moom nee na sax yaa ngi koy ruube.
Ah, ate wax àggale ko.
Waaw, man ngay dugg ci ay waxam waaye bu ko ruube.
Non, sa inspiration bi sax yëppay dem. Assane, il faut nga may déglu quand même.
Waaw,
Booy wax dama lay bàyyi nga terminer.
Waaw, baal ma, baal ma, baal ma.
Dégg nga son yi boobu moom dafa waroon na def leneen lu nga xamante ne nii dafay attirer attention sénégalais yi, parce que waa Pastef li ñu def mooy jéem nañu fexe ba seen programme bi sénégalais bu ko liir soxlawul sax nga koy liir, nga jël cinq axes yi nga xamante ne nii teg nañ ko rek.
Waaw.
Yow da ngay gis sa bopp ci ñoom li ñuy def. Donc moom loolu la waroon a def, mais pas nga ñëw fekk programme mu jàmbur diw ne wax ne peut-être changer xaalis bi nga xamante ne nii peut-être waa France ñoom ñoo koy defar, te ñoom am na luñ ciy am ba ñun niñ ci mën a amee loo xamante ne nii dafay suqali suñu réew dafay jafe. Donc moom mu prévoir pour bu ñëwee mu changer monnaie bi, mu nekk loo xamante ne nii Sénégal boo xam ne dafay am xaalisu boppam. Bu ko defee nit yi mën di gis seen bopp ci biir réew mi, dund bi cher nii dina wàññeeku, leneen ak leneen wàññeeku. Nga ñëw di piétiner loolu, loolu amul sens. Da ngay jéem a fexe.
Mais tamit li mu wax solution, est-ce que solution am ci maanaam fexe ba yokk doole xaalis bi?
Mais nan nga koy nan nga yokkee?
li la 1000 Francs, li la 1000 francs di jariñ, après plus que ngay am, maanaam 1000 francs bi bu fekkee da nga ci daan am saako, booy am saako ceeb ci 25 000, léegi mën ngaa def 10 000 francs pour am saako ceeb parce que yokk nañ doole xaalis.
Waaw, loolu leneen la. Xama ay mbirum ceeb ak kii ak yooyu noonu leneen la, mais xaalis bu nga xamante ne nii yow da nga pare pour yokk ko, te yow xaalis boobu yow defaroo ko, dañ koy defar indi jox la. Loolu mënul nekk son yi bu peut-être mën na ma jum sama xalaat, peut-être ñi nga xamante ne nii dinañ yëngu ci loolu, peut-être dinañ leeral askan wi. Mais man daal li ma gis li Khalifa def mooy dafa bëgg a piétiner waa ji programme am bi mu teg, na dem xool leneen lu mu indil Sénégalais yi ba nga xamante ne nii kenn du wax ne ah, Khalifa kat dafa dem fekk nit ku def dara nga ne lii mu def nii baaxul, yow li ngay def a gën. Loolu baaxul son yi bu.
D'accord, jërëjëf ma jigéen Diop. Assane de ko déglu ni mu lay dégloo, boo dee cabaxal nga laaj bàyyi, waaye di ruube bàyyil ruube.
Ruube bu ma dee Yàlla xam ne.
Non, de man des fois da ngay laaj ruube, maanaam yow li nga ko laaj yow mooy da nga ne ko lii la Khalifa war a def, waaye da nga ne ko force lii ngay wax. Noonu nga ko laajee.
Dama ne ko Khalifa li mu teg ni day yokk xaalis bi.
Waaw.
Xam nga wax naa la Yahya Jammeh.
Waaw.
Bi mu defaree xaalis bi, kii ñëw nii da koy defaraat far daane xaalis bi.
Waaw.
Loolu laay bañ mu dal nii.
Non, ñi nga waxee yow Gambie dañoo dafa am lu ñu wàññi ci xaalis parce que kii da cee def photoom.
Waaw.
Léegi Baro ñëw dindi photo Yaaya.
Waaw.
Xam nga loolu problème la, mais kii nag néewul dama ciy dindi, dañuy maanaam Khalifa rek dañuy est-ce que duñ ko jéem a yokk.
Voilà, xam nga
Léegi Bassirou moom daal ni nañu fexe am suñu monnaie bopp.
Voilà, léegi est-ce que yow mi ñëw di jàngat, doo wax ni Khalifa de lim jàngat lii la gis programme am ni kii lim.
Waaw. Waaw, mais moom gis-gisam la.
Mais yow boo waxee sa xalaat,
man man journal bi laay wax de. Man waxuma, dégg nga sax ma ni journal yi.
Waaw.
Ñoom ñooy diaboliser.
Waaw.
Mais Khalifa Sall
Mais yow léegi yow ñun ñu dem ak xaalisu jàmbur ak ñu am suñu xaalis, lu la gënal?
Non, ñun bu fekkee ne xam nga ñun mën nañu am suñu xaalis, sa xaalis bi du am njariñ.
Lu am?
Du am njariñ.
Ah, yow Gambie gi nga ñu wax seen xaalis amal na leen njariñ. Non de, xaaral, da maa jox misaal ci Gambie. Mais ni nga waxee.
Mais Gambie
ni nga waxee tey, ki fa am 1 million mën a tabax kër, kooku xaalisam jariñ na ko.
Mais Gambie seenu biir dëkk la am njariñ xaalis ba.
Waaw, mais ñun su boobaa suñu biir dëkk lu ñu fi amal njariñ.
Voilà, man suñu biir dëkk kese mën na fi am njariñ, mais Gambie seen xaalis booba tey jii bu ñëwee suñu dëkk bii xëy na mën naa am bañ a am njariñ, suñ demee bitim réew mën naa bañ a am, mais seen biiru dëkk, seen xaalisu dëkk am na.
Mais loolu moo tane nga am xaalis boo xamante ne nii amalu la njëriñ sa biir dëkk.
Waaw, xaalis bi buñ ko yokkee, buñ ko yokkee CFA bi buñ ko yokkee mu doon
boo fexee am xaalis boo xamante ne nii yow non seulement yow 2 millions mënuloo si tabax, mënuloo si jënd sax terrain ba di si tabax.
Mais léegi nag kooku buñ ko yokkee ba mu man ko, buñ ko yokkee ba mu man ko, dañ siy sant. Tey man dama ne journal bi laay wax son bi, man xam nga waxuma maa jigéen, man journal bi laa ne bi mu ñëwee li doonoon ak maandute dane Khalifa Sall de yëkkati na ay kàddu, nee na sax moom bés bu jëleen réew mi xaalis bi di franc CFA dana ko dooleel. Jeex na. Mais ñëw naan Khalifa nee na xaalis bi di franc CFA dana ko jaay, est-ce que gaaruwaale wut Basiiru?
Non, waxee wuñ ko noonu nga ko
Loolu lañ wax de, dama nga lire journal bi.
Non, yow da ngaa déglu.
Man gis naa journal bi.
Waaye da nga ko liir.
Waaw.
Loolu la ñu waxee, est-ce que waxul Basiiru?
Waaw, daan ne est-ce que tontu wut Basiiru, te waruñu wax loolu.
Ay meilleur chroniqueur.
Man gis naa journal bi.
Da nga koo liir, da nga koo déglu.
Dama koo liir, gis naa journal.
Lu mu wax, liiral. Lu mu wax?
Nañ ko génne, na ko muudu génne taf ko fii. Waaw. Bu la neexee nga jël sama papa ji de Gambie la ne. Ambassade.
Wax nga ko ni ko mi ngi ci kaw.
Waaw, wax ko ko.
Mamadou Lamine Cissé ca Gambie, asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Suma ko fay bu nag nga def waay.
Ñu ngi sant Yàlla baax, yaa ngi ci kaw nag, dégg nga.
Waaw, noo def ak coono?
Alhamdulilah. Damaa dégg nga ne ma sama goro moom koo may bëgg a may foofu wala ku ma lay may.
Mayuma la kenn. Sama soxna moo sant, dama am soxna ba sant Diop.
Ah, d'accord.
Bayo si égal Diop.
Ah, kooku de kon sa kër moo fa gën.
Bayo égal Diop.
Sa kër moo fa gën.
Dama am soxna bu sant Bayo, Bayo égal Diop.
Aywa, léegi Assane Mesere dañoo indil tey ci plateau bi loo xam ne ba ma juddoo ba léegi tey laa ko mës a dégg, maanaam Gambie seen xaalis dafa am lu ci yaayaa soppi, waaye ci moment bii nee na boo amee 1 million ci Gambie mën nga caa tabax kër ba mu yegg, soo amee 1 million mën nga caa dawal wata di dem ak a ñëw. Ndax loolu yi noonu yow ma nekk ci Gambie noonu la demee?
On a 500 000 dalasi égal 1 million franc CFA.
Waaw.
500 000 dalasi égal 1 million franc CFA.
Loolu mooy lan?
Maanaam boo amee 500 000 dalasi.
Waaw.
Ni ngay waxee 500 000 francs CFA, benn 500 000 dalasi.
Waaw.
Doo koy wecceeku, dañ lay jox 1 050 000 francs CFA.
Boo yoree 1 million dalasi, 500 000 dalasi.
Non, 500 000 dalasi.
Boo ko yoree nga weccee ko ci CFA.
Da ngay am 1 050 000.
Daa dégg naa léegi li nga wax, waaw.
50 millions yi ndax mën na tabax foofu?
Léegi nag léegi.
Bu njëkk jamono Yaya Jammeh, 1 million dalasi 16 millions francs CFA la woon.
16 millions.
16 millions francs CFA, 1 million dalasi égal 16 millions francs CFA.
Kon yaaya.
Léegi kan moo wàññi doolee xaalis bi kon?
Photo Yaya Jammeh moo ci nekkoon. Bi ñu dindee photo bi la ñëw à 10 500 000 à 11 millions.
Ah oui.
Pour 1 million dalasi.
Waa léegi 1 million bu ma ko yoroon ñëw Gambie, mën naa cee tabax kër ba mu yegg?
Déedéet, 1 million franc CFA, 500 000 dalasi la, mënul laa may dara, 500 000 dalasi la. Dafa xaalis Gambie moo ëpp xaalis Sénégal 10 000 fois doole.
Mënul nekk. Bu dee bu njëkk ba. Yeah.
Est-ce que.
1 million dalasi mën, 1 million dalasi mën nga ci am Sénégal.
Xaalis foofu lañ wax, waxuma la xaalis fii de. Xaalisu Xaalisu Gambie.
Yeah, est-ce que. D'accord.
1 million dalasi, 1 million dalasi mën nga ci am kër Sénégal. Un million dalasi.
Très bien. Jeex na.
1 million dalasi ñaata la?
Jeex na.
Ça peut faire 10 millions ou 11 millions.
Jeex na.
1 million dalasi bu Gambie, maanaam boo ko wecc koo franc CFA day nekk 10 millions CFA.
10 millions yi day teg 10 millions 500 wala 11 millions.
Waaw, non, Assane nag dañuy 1 million boo ko yoree ca Gambie mën nga faa tabax kër.
1 million Gambie.
Waaw, mooy 1 million Gambie la wax. 1 million Gambie.
Un million.
Bu baax li mu wax, 1 million
Pourtant wax na dëgg de.
Un million Gambie.
Tabax kër pare ko.
Waaw, li mu expliqué.
1 million Gambie. 1 million dalasi day tabax kër.
Ah oui.
1 million day tabax kër parce que ça te fait 11 millions et 11 millions francs CFA mën nga.
Ah, 11 millions la franc CFA.
Dama ne 11 millions, 1 million dalasi égal 11 millions francs CFA.
D'accord.
11 millions nag boo ko yoree ca Sénégal mën nga ci tabax kër.
Wallaay wallaay.
11 millions, ah, 11 millions moom kër googu xanaa, waaw, 11 millions de xanaa Modou ah.
Waaw, ma ne mais gars yi boo amee terrain ba pare, 11 millions mën nga ci tabax kër.
Ba mu des.
Que suuf gi xanaa.
Waaw, ba mu des.
Suuf gi.
Xanaa ko këru baay ji liggéey.
Ba mu des Kay.
Waaw, baax na, jërëjëf, kontaan nañ bu baax a baax a baax Mamadou Lamine Cissé ca Gambie, vraiment kontaan nañ bu baax a baax ci sa tàbbi ci jotaay bi.
Ma la bëgg a defal différence bi, xam nga yéen da ngeen di compter 1 franc, 2 franc, 3 franc. 1 franc franc CFA mën laa may dara, 1 dalasi nag mën na laa may dara, 2 dalasi mën na laa may dara, 3 dalasi mën na laa may dara, 4 dalasi. Kayit yooyu ñuy jël benn par kayit la, dañ koy compte.
Ok, d'accord.
Voilà, dafa am valeur, dafa am pièce. Sénégal nag amuñu pièce.
D'accord.
10 francs mënul laa may dara, 10 dalasi nag dañ ci def transport dem ci fu sori, soo bëgg a dem ci 10 dalasi.
Ndax baax na, jërëjëf, kontaan nañ bu baax a baax Cissé.
Sous région bi yëpp, Gambie moo ci gën a for xaalis. Ci sous région bi, Gambie moo ci gën a for xaalis.
D'accord, aywa, nuyul ma sama jigéen kon, soxna si, maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Danañ ko dégg.
Aywa Assane, 10 millions kër Modou, këru 10 millions moom, 10 millions, 11 millions.
Ah mais moo tane rek.
Ah Modou.
Am na solo de, waaw, am na kër yoo xam ne foofu sax.
Modou. Diouf.
Man gis naa ko xamante ni tabax na këram ba sanc. Te lim si financé Matut sax 5 millions.
Man Diouf dégguma la de.
Sanc na këram te matut 5 millions, gis naa ko. Gis naa ko tabax këram ba sanc te matut 5 millions.
Waaw.
Man maa ko gis.
Xanaa këru kon bàyyi ji liggéey.
Ah, dëkk na de, tabax laa wax, dëkk.
Modou.
5 millions.
Man waar ji déggatuma leen de.
Sa Touba boo ñëwee ma jàpp sa loxo yóbbu la.
5 millions.
Tabax na këram ba sanc te matut 5 millions sa Touba. Kooku moom boo ñëwee moom ma yóbbu la ba sa kër ga. Waaw, ñu sunu papa ji nag ñu ngi koy siyaare bu baax. Boo dee ngeen dee fàttaliku ba ñu ba dëkk ba fi tàkkoon pétrole ba, dëkk booba moom moo ñëwoon doon ñu sa leeralal la tàkkoon. Ah Diop.
Yeah.
May ko dëkk ba tàkkoon moom moo fa nekkoon, Guinée la xuma pétrole ba, moom moo duggoon keroog doon la leeralal tàkk-tàkk bi ñu ko war a voilà. Moom day topp jataay bi lool.
Góor gu baax la, ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm, waaye waa nee na 10 millions mën nga cee tabax kër.
2 millions ëpp na si kër.
10 millions.
Ëpp na si kër. 5 millions rek mën nga see tabax kër ba sanc. Man dama ko gis de, man li ma wax dama ko gis, man dama wax lu ma gisul. 5 millions mën nga see tabax kër ba sanc. Waaw, 5 millions mën nga see tabax kër ba sanc, maa jigéen, wallaahi.
Am na si nag ñoo xamante ni 30 millions mënuñu see tabax kër.
Waaw, ça dépend.
Waaw, si kër gi nga bëgg.
Voilà.
Ça dépend si kër gi nga bëgg. Am na ñoo xamante ni 30 millions mënuñu see tabax kër. Am na ñoo xamante ni 100 millions mënuñu see tabax kër. Mais am na si ñoo xamante ni 4 millions mën nañ see tabax kër.
4 millions.
4 millions.
Non, kon doo wax tabax, neel dëkk.
Tabax nga naan dëkk. Tabax.
Tabax.
Móol lu tàpp kii. Man kay li ma wax du deñ, dama koo gis. Tàpp jënd ciment ñu tàpp ñu kii, nga jël si sanc, sa yaay dugg, sa baay dugg, nga dugg. Dus baag waaj nga doxaat tuuti yokk benn néeg takk jabar.
Non, Assane, baal caax Assane, xaaral.
Non, man
Non, tey, non, tey émission bi neex na. Joxal ma, joxal, joxal, wallaay léegi.
Mais
maanaam Assane, yow 4 millions maanaam nga nga tàpp ay
Man xam nga dama ne la 5 millions ngay kii, ma wàññi benn million.
4 millions.
Man nga see tàppalu, man nga see taqale say móol, man ngaa tabax, sa baay dugg, sa yaay dugg.
Mais Assane, Loolu xanaa ay at ci ginnaaw la, parce que léegi tabax pour nga def matériel yi ngay
Non, Assane, man boo nee baraag wala
Moom mi bu ma joxee 5 millions bu ma joxee 5 millions ak terrain, ma tabax kër gu mu ñëw dëkk.
utiliser rek dafa cher. D'accord.
Waatal.
Barke Sëñ Bamba.
Leer na.
Jox ma 5 millions ak terrain ni ma dama fee bëgg a dëkk, bala ngaa yàgg mën la kaay sanc.
Waaw Modou, loolu waaw, maa ngi lay dégg. Waaw Modou, léegi waaw noonu loolu nu mu demee noonu, Modou?
Balaa yàgg mën la kaay sanc, yëkkati 5 millions jox ma ko terrain.
Ah, yow jox ko rek.
Waaw.
Waaw, mais main d'œuvre fondement rek, gars yi dañ ciy fay ay 600, ay 500, ay 8, 1 million sax.
Fondement am na ñu si def 4 Fondement am na ñu si def 4 millions, loolu si dara.
Bu dee kër gu ndaw, kër gu Dakar.
Man li ma la wax
Mais du da ngay fondement nit ki jox ko rek pour mu fondement, après doo ko fay.
Waaw.
Loolu mënut a nekk di son yi bu yow
Man li ma wax du
Non.
Assane.
Non.
Su ma joxee 5 millions
Non, 5 millions mun laa raser, Assane, wuy ma. Xam nga.
5 millions ku terrain, wallaahi ma tabax ne ko kaay dëkk. 5 millions ku terrain. Na ma ko jox.
Voilà, man daal man d'accord naa ne mën naa defar kër, mais day fekk du nekk mool.
Man Man laa da ngay móollu, da nga si raax.
ciment du fa dugg. Assane de
Fay ci.
Da ngay dëkk, fay si lépp, maa ko wax.
D'accord.
Na ma jox 5 millions yi.
Yow de, est-ce que xam nga ne nit dina ñëw fii ñu jox ma 5 millions, ma ànd ak yow dem Touba.
Waaw.
Ñu jox la.
Man ma tabaxal ko kaay dëkk. Man Assane Mesere maa ko wax. Sanc ba laax ba ñuy lekk sax si 5 millions yi lay bokk. Nga naa ma si lan? Non, sooy bi sooy.
Sooy bu baal Assane mii te nga.
Non.
Jërëjëf mbokk yi, kon ñu dem ci jàll ci deuxième point bi. Ñu ngi jégalu ci kii boobu Modou, xam naa affaire bi dafa fay foofu, mi ngi suus fii.